Bismillah, auzu billahi mina sheytaani rajim. Je m'appelle Mandiaye, président mouvement Woy Fu Ñu Jëm, le pays va mal. Bu ngeen gisee maa ngi fii ci studio Baol Média. Bu ngeen gisee sama teewaay nag, mooy teewaayu askan wi, mooy ñoo ma yëbbante seen jafe-jafe ci réew mi, ñoo ma yëbbante seen tolof tolof yi nga xam ne am nañ ko ci réew mi ak nu réew mi di doxee, ak jaaxle ju nga xam ne am nañ ko ci ëllëgu réew mi, ndax dara doxul. Ñu ko yor amuñ compétence doxal ko, ndax xam-xamu yor réew mooy da ngay am xam-xam ngir mën a yor réew. Rawatina département bi nga xam ne mooy département Mbacké, askan wi gisuñ seen bopp, ndaw ñi gisuñ seen bopp, mag ñi gisuñ seen bopp. Réew mi nit ñi sonn nañ, ku feebar doo faju, nit ñi xiif nañ, nit ñi amuñu fu ñu jëm, ndaw ñëpp ñuy jëm barsàq. Waxatuma la Barcelone, ndax Barcelone moom kenn mënatu faa dem, barsàq lañ jëm. Nit ki nag bu demee ba ab bakkanam mu bëgg koo tayle si génn, mooy ko fa mu nekk doxul. Sénégalais yi sonn nañ, sonn googu nag coono yi sénégalais yi sonn moo waral mouvement bi nga xam ne mooy Woy Fu Ñu Jëm, le pays va mal sosu ngir lan? Jubbanti réew mi, ngir lan? Jubbanti doxalini réew mi, ndax dara baaxut te soxla nañ yëpp mobilisé taxaw liggéeyal waa réew mi si wane ne réew mi doxul, réew mi mënuñoo. Semaine bi ci ginnaaw rek inscrit nañ plus de 8000 personnes bokk nañ ci mouvement bi nga xam ne mooy Woy Fu Ñu Jëm, le pays va mal. Sénégal ñëpp ñu woo, diaspora bi ñu ngi ñu woo, te fas yéene nañ def tournée ci biir réew mi, wane jafe-jafe réew mi, ne nit ñi sonn nañ, rawatina waa Touba, nit ñi sonn nañ, ndaw ñi sonn nañ, xiif nañ, mar nañ, amuñu liggéey, ouvrier yaa ngi fi bari, kenn financé wul leen. Te am réew nag mënta dox te ndaw nekku fi, am réew mënta dox te jeunesse yi liggéeyuñ, te ndaw ñi amuñu liggéey. Am réew mënta dox te boo feebaree doo faju. Am réew mënta dox te nit ki mënta am xëy mu wér. Lu ñu soxla nag mooy ñi nga xam ne ñoo fi nekk, ñu wan leen ne seen liggéey baaxul, ba 2019 ñu jëlee leen fi, indi fi ñeneen ñoo xam ne ñoo mën a doxal réew mi. Mouvement bi nag nga xam ne mooy Woy Fu Ñu Jëm, le pays va mal, fas yéene na taxaw ci biir réew mi, fas yéene def conférence de presse, waxtaan ak askan wi, fas yéene na dugg ci biir réew mi yëpp, fenn fu nekk moo am fa représentant, ba kenn ku nekk te gisoo sa bopp ci réew mi rek nga bokk ci mouvement bi. Ndax mouvement bi du dara lu dul gaay yi ñoo xamante ni ñoo nekk ci réew mi te gisuñ seen bopp ci réew mi, ndax ni ñu doxalee réew mi baaxul, ñu ko yor amuñu xam-xamu yor ko, ñu ko yor dañ ko aake moo yor ko ne yaakaar ne seen réew la, te am réew duñ ko pàccoo, dañ koy pencoo. Am réew dañ koy pencoo, duñ ko pàccoo, duñ ko pàccoo, dañ koy pencoo. Lu ñu soxla nag mooy képp koo xamante ni jeune nga, képp koo xamante ni ëllëgu réew mi moo la ñor, nga wane ne ñii nekk fi amuñu kàttanu mën a doxal réew mi, ñii nekk fi amuñu xam-xamu mën a doxal réew mi. Ndaw ñëpp taxaw nañ ngir wane ne kontaanuñu ci ëllëgu réew mi, kontaanuñu ci doxalini réew mi.
Mais lu naqari ci réew mi, ndax réew mi rawatina seen département Mbacké bi ñu toog, am na ay responsable yu nekk, ay cadre yoo xam ne ñoo ko jiite, jàpp na ne ñu ngi doxal.
Waaw, ndaje moo gis dana am ñu ko jiite, waaye man je pense que ñu fi nekk seen bopp lañ fi nekkal.
Pourquoi?
Nekkal fi askan wi nag moo am solo, ndax xam nga kañ nga koy xam? Saa boo leen soxlaa ñuy nekk ci bërëb ba nga xam ne duñ fa fekk kenn di yor seen carte di voter, kere ngay xam. Nit ñi nag dama ne ñu am xam-xam lañ, rawatina waa Touba. Ay ndaw yu am fullaa fi ne, ay ndaw yu xam lu leen war a fi ne, ay ndaw yu bëgg seen bopp fi ne, ay ndaw bëgg ëllëgu réew mee fi ne. Te yaakaar naa Sénégal ñëpp danañ def ni ñoom, ndax ñëpp gis nañ ne dara doxut. Réew mi yaramu màgget la, foo laal muy metti, foo laal rek mu ne wooy fi. Nit ñi dañoo sonn, amuñu xëy, ndaw ñi sonn nañ, mag ñi sonn nañ. Léegi nag mooy lu ñu fas yéene mooy fii ki fan nee naa la danañ def conférence de presse, te danañ dugg ci biir Sénégal yëpp wax ak jeunes yi, wax ak mag ñi. Képp koo xam ne am nga jaaxle ci ëllëg réew mi rek, nga bokk ci mouvement bi ngir wane sa naqar ba 2019 rek Ñu fexe jëlee fi kii nga xam ne moo fi nekk di njiitum réew.
Mais est-ce que loolu yéen ñi nga xam ne yéen mouvement parce que kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk, ndax gis nañu Touba képp koo xam bëgg nga fee faru da nga jaar ci kilifa yi, ndax ay kilifa ñoo fi nekk yoo xamante ni mën nañu presque seen maam moom dëkk bi te ñooy fal ñooy fol. Est-ce que mouvement bi ñoom danañ ko bàyyi?
Ñun nag volonté bu ñu am mooy nit ku nekk yaa xam la lay metti. Nit ki nag comme que moo xam la koy metti ba mu dem hôpital day ut médecin bu ko faj. Ñun jóguñ ngir dajale dara, dañoo jóg ngir intérêt askan wi, ngir wane ne réew mi doxul, dañoo soxla changement, ngir wane ne réew mi ñi ko yor amuñu xam-xamu man koo doxal, ngir wane ne réew mi ñi nga xamante ni ñoo fi nekk dañoo jël réew mi moomale ko seen bopp te alalu askan wi la. Réew mi nit ki dama ne boo ko votelee budget mu am passeport diplomate, bureau climatisé, am appartement, am 4x4, am lépp, te yow yaa ko jox ndombal tànk lu waral mu am loolu de, ba pare mu wëlbatiku di la fakastal, wëlbatiku du la jox sa droit. Lu waral loolu? Loolu laa xamul lan moo ko waral. Ndaw ñi nag am nañ fulla ju toll ne du ma ne duñ xuloo te duñ xeex, waaye danañ wane seen bopp ne kontaanu. Te en 2019 dinañ fi jëlee régime bi nekk fi. Lii ma la wax du dëñ. 8000 personnes laa la wax am naa ko ci semaine bi ñu génn fii ci Touba, ci ñoo xamante ni kontaanuñ. Bañ déggee mouvement bi rek woy fu ñu jëm rek ñëpp dañ see ànd, ndax dañoo jaaxle. Nit ki nag bu jaaxlee day ut ku ko dimbale. Léegi nag li ñu soxla mooy ñu def benn bloc, wane suñu naqar, wane suñu jafe-jafe, wane ne réew mi doxul, ndax ñu ko yor amuñu xam-xamu doxal.
Mais kilifa yi nga xamante ni ñoom mën nañ ne presque seen maam moom dëkk bi dañ nekk ci département Mbacké ak Touba, bu dugal seen loxo ci wàllu politique, am ñeneen ñoo xam dañ leen di jàppale. Nga yaakaar boo defee sa point de presse wax ñoom ñu def point de presse wax ne Touba damay dégg ñu ne génn kàddu te muy kàddu muy genn kàddu.
Waaw, Politique moom danaa la xamal lenn mooy kenn ku nekk ak noo ko gisee, kenn ku nekk ak ka ngay jàppale.
du ma cité tur nag.
Man xam kan laay jàppale, askan wi. Damay wax jafe-jafe askan wi, boo ko sentiree sa bopp, boo sentiree jafe-jafe askan wi sa bopp, da nga xam ne yow laay waxal. Waxuma ak Masamba, waxuma ak Mademba, jafe-jafe askan wi laay waxal. Kenn ku nekk koo xam ne yow yaa ngi dund benn si jafe-jafe yow rek, da nga ñëw wuyu si ma, ñu wane suñu naqar. Changé, dañoo bëgg, dañoo laaj changement, dañ ko soxla. Régime bi nekk bi, dama ne amuñu xam-xamu doxal, mën a doxal réew mi, amuñu ko. Ñeme naa ko war ne amuñu xam-xam.
Ah, ba ci Macky Sall.
Dama ne amuñu xam-xam bi.
Dama ne Macky Sall ci la bokkoon.
Dama ne njiit Yàlla moo koy joxe, mooy tànn nit ngir mu jiitu, waaye am njiit dana jiitu te du mën a dimbale ñëm jiital, te ñun dañoo soxla ku ñu dimbale.
Mais yow mi bokkoo ci woon ñi faloon Macky Sall 2012 wala?
Man comme nu ma la koy waxee mooy am naa droit choisir, choisir naa jour vote yoolu ñu génnoon kama neex, waaye dama la ne régime bi nekk fi laa wax, man régime bi nekk fi laa la wax, dama ne doxul, ñu ko yor amuñ xam-xam. Ministre de la culture boo xam ne mosta def art, ministre de l'agriculture bu mosta bay, ministre de la jeunesse, ministre de l'élevage bu mosta sàmm, ministre de la pêche bu mosta dem géej. Ku xamewulu jën nan lay régler géej gi? Ku mosta dem ci àll bi sàmmi nan lay xamee jur yi? Dama ne réew mi nañ ko jox ñu am xam-xam ñu liggéey ko. Dañoo soxla réew mi ñu am xam-xam ñu liggéey ko. Dañoo soxla ñu jàppale ndaw ñi. Ndaw ñaa ngi dee ci ndox mi jëm barsàq, ndaw ñëpp a ngi jëm barsàq. Nit ki nag bu demee ba bakkanam bii mu bëgg koo tayle ci dem ci réewum jàmbur, dama yaakaar ne réewum doxul. Askan wi nañu bàyyi xel, nañu bàyyi xel ndaw ñi, nañu bàyyi xel doomi réew mi, xam ne lu fi nekk ñun ñoo ko moom, xam ne ëllëg réew mi ñun ñu nga xamante ni amuñu bourse, amuñu passeport diplomate, amuñ luñ fay privé, mënuñoo génn réew mi. Ñun ñii ñoo war a taxaw def benn bloc ngir sàmm suñu réew ba ku ñu ko bëgg a yàqal ñu génne ko fi.
Na la dégage. Régime bi nekk fi laa wax, damaa soxla en 2019 Sénégalais yi gisuñ seen bopp ci régime bi, ñu jëlee leen fi, sanctionné leen, dugg ci mbañ gàccey voté, tànnaat keneen ku nga xamante ni moo mën a yor réew mi, am xam-xamu yor réew mi.
Li ma jaaxal depuis 1960 ba léegi, président bu mës a toog Sénégal, dañ naan Sénégal doxut, dañ naan dañ ko fi jël, dañ ko fi jël. Ba yaakaar naa boo xoolee tey jii ci ki nga xamante moo fi toog di Macky Sall, ci njabootu Abdoulaye Wade ci la génn. Te yaakaar naa fii ba 2019, ba 2030 njabootu Abdoulaye Wade rek ñoo fiy nekk.
Waa, danaa la xamal leen nag, pañëb guru lépp du bokk sànq, lépp doo du bokk yàqu, faw dana am lu ci gën. Maanaam ñii ci njabootu Ablaye Wade lañ jógee, ñii ci fee lañ jógee, waxuma loolu. Xam nga lu ma wax mooy dañoo soxla nit ku bëgg réew mi d'abord, war a taxaw waa réew mi, xalaat ëllëgu réew mi. Ñun kooku la ñu soxla. Man waxuma ak ñoom de, ñun ñu nga xamante ni mënuñoo génn, amuñu fu ñu jëm, amuñu bourse, ñun doomi baykat yi, ñun doomi sàmm yi, ñun doomi maçon yi, ñun doomi menuisier yi, ñun doomi mécanicien yi, ñun ñu nga xam ne suñ papa yi dañu xëy di lijjanti dépasse, man ñun ñoo lay wax. Waxuma ñu nga xam ne di heure bu leen neexee ñu génn de, ba heure bu leen neexee ñu ñëwaat, waxuma ñool. Ñun ñu fi des dañoo soxla suñ bopp, ñu gis suñ bopp ci réew mi. Dañoo sonn, nous sommes fatigués, le pays va mal. Oh, le pays va mal, nous sommes fatigués, sonn nañ, sonn nañ. Maa ngi nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu waa Bawol Média, di nuyu sama xarit Serigne Diop, di kenn koo xamante ni moom lu muy dox rek mooy luy jëmale réew mi kanam, lu muy dox mooy luy jëmale askan wi kanam, lu muy dox mooy luy jëmale waa Bawol kanam. Mooy nuyu Sénégalais yëpp, képp koo xamante ni daal yaa ngi dégg sama message, maa ngi lay woo ci mouvement bi nga xam ne mooy le pays va mal, woo fu ñu jëm.
Mais li ma lay laaj, damaa dégg ñu ne président Macky Sall dafay waaj ñëw pour màggal Touba. Dégg naa it am nga looy waaj pour jàkkaarloo président fii ci département bi.
Ah, fas yéene nañ wane suñu naqar, mooy ne kontaan nañ ci doxalinu réew mi. Kontaan nañ ci doxalinu réew mi nag mooy lan? Dinañ wan président ne ko nu réew mi di doxee de baaxul, dañoo soxla ñu jubbanti ko. Mooy ci nan? Ci yar ak teggin, comme nu nga xamante ni moom la ñu ko jàngalee en tant que talibé. Mooy nit ku nga xam ne gis na loo xam ne neexu ko, mu wane ne neexu ko. Muy dañu takk ay brassard rouge, ñu xam ne neexuñu, wala dañu wane ay pancarte, ñu xam ne réew mi doxul. Dañu wane, dañu taxaw takk ay brassard rouge, ñu xam ne réew mi doxul.
Moom kay neen dañuy taxaw marche rek ba Macky Sall day ñëw set Touba.
Waaw, dama la ne ñun nag ay jeunes lañ yoo xamante ni ci lépp loo xam ne ñu ngi ciy dox rek, dañ koy teg ci yar, teg ko ci fulla ak fayda, ba ñu ñuy waxal ñu xam ne lii ñuy wax lu am importance la, lu am solo la. Waxuñu rek ngir bëgg a wax, yëngatuwuñ ngir bëgg a yëngatu. Dama leen ne problème mu askan wi moom la ma waa askan wi ne ma jottali ko waa réew mi. Nee na ñoom dañoo sonn, amuñu fu ñu jëm, réew mi nu muy doxee baaxul, njàng gi sooxe na, ku feebar doo faju, xiif nit ñi xiif nañ, doomu aadama yi ndaw ñëpp ngi jëm barsàq, dugg ci géej gi, sonn nañ. Xam nga lu ñu soxla mooy, dama ne Sénégal lu ñu soxla mooy, dama bëgg nga déglu ma, lu ñu soxla mooy 2019 laa la wax, lu ci des bariwul, ñu voté génne ku fi nekk indi fi keneen.
Mais li ma laaj ba léegi tontu ma ci de, ndax damaa dégg ñu ne, damaa ko ci weeru nag ñu ne Macky Sall day waaj pour ñëw Touba pour problème màggal.
Waaw.
Te dégg naa ci yow it, dégg naa ñenn ñu la jege ne Macky Sall bu fi ñëw yow yaa ngi waaj pour jàkkaarloo ak moom.
Waaw, dégg nee naa la fas yéene nañ taxaw takk suñuy brassard rouge, wane ne kontaanuñ, ndax yaakaar naa lu xonq moom foo ko seen da nga xam ne borom kontaanuñ.
Jàkkaarloo ak moom. Mais régime bi fi nekk dégg naa ko, dégg kenn du fi yëngal baa ko yëngal dem ci kaso bi. Est-ce que pare nga pour dem ci kaso bi?
Waaw, danaa la xamal leen, dëgg rek mooy dëgg, te dëgg moo njëkk. Te tubaab def ne ni paix sans justice, ni justice sans vérité. Kon dëgg moom mooy base lépp. Ñun suñu lépp dañuy dox ci dëgg, dañuy dox ci yar ak teggin, comme ni nga xam ne noonu la ñu ko jàngale en tant que talibé. Wane sa naqar nag, dama yaakaar ne droit la ci nit ki. Nit ki am na droit lu ko naqari mu wane ko. Fas yéene nañ takk ay brassard rouge, wane ne kontaan nañu ci doxalinu réew mi, wane ne soxla nañ changement, wane ne ndawu Touba sonn nañ, Wane ne mag ñi sonn nañ, wane ne jigéen ñi sonn nañ. Dama leen ne jigéen ñi fajar la ñu yeew, ñuy was jën, ñii di saaf, ñii di xolli nen, ñii di def lépp. Ñoolu nañ leen financé ñu liggéey. Ndaw ñi nañ leen taxawu ñu am luñ liggéey. Touba dama leen ne 90% yëpp ay ouvrier lañ, mais kenn jàppalewul leen. Pourquoi? Buñ toogee ba ay jour élection ñu ne Touba Touba, nit ñi xëpp nit ñi xaalis, ñu ñëw pour convaincre nit ñi. Non, doomu aadama yi dama la ne problème mu jën nit ki da nga koy taxawu démb tey doog a ñëw booba soxlaa baatam. Mais ñu ngi sant waa Sénégal yëpp, ñu ngi sant képp koo xamante ni yaa ngi ñuy déglu fii nga xamante ni mooy Baol Média ci taxawaay bi nga xamante ni taxawul nañ ko. Man en tant que président mouvement Woy Fu Ñu Jëm, le pays va mal, ñuy woo askan wi ci conférence de presse boo xam ne ñu ngi koy waajal fii ki fan rek. Dinañ def suñu conférence de presse, Sénégal yi yëpp xam ne mouvement bi nga xam ne mooy Woy Fu Ñu Jëm, le pays va mal taxaw na. Ñu ngi sant waa Sénégal yëpp, rawatina waa dëkk bi, surtout Bawol, rawatina kilifa dëkk bi di Sëriñ Sidi Maxtaar nga xamante ni moom mooy suñ lépp. Ñun amuñ lu dul Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa rek lañ yaakaar. Suñu yëngatu tamit du dara lu dul ñu jubbanti doxalinu réew mi. Suñu yëngatu du dara lu dul askan wi gis seen bopp ci réew mi. Maa ngi sant ñëpp, di leen fàttali ne man la Mandiaye, président mouvement Woy Fu Ñu Jëm, le pays va mal. Di sant waa Baol Média, di sant Sénégal yëpp, di leen nag ne fii ki fan bu ñu waree def conférence de presse bi danañ waxtaan ak ñoom, jàpp date bi incha Allah. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Le pays va mal, nous sommes fatigués, nous sommes fatigués. Oh, le pays va mal. Merci Sénégal, jërëjëf.